Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral def ak kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, jëmm jooju ngeen di gis moom mu di kilifa tey nag, ñu fas yéene koo dalal, waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax. Doonat ku ñuy présenté ti ndax doon na ko ràññeekulu, rawatina ci ñaan bi nga xam ne mu ngi koy def, mu di xam-xam bi, donte ndaw la, mu ngi ciy yaatal bu baax a baax. Kooku mooy Cheikh Aboubacar Niass. Laata may dugg sama biir programme, damay bàyyi Cheikh bi nga nuyoog mbokk askan bi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah saydina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ula. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu képp kenn ci yéen ci turam ak jëmmam, di leen ndokkeel, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal, di jégalu bu baax ci gëj a génn bi. Wax dëgg Yàlla, yitte ye bëri woon, nekkoon ci liggéey bu bëri, ndax ragal naa ne liggéey bu bëree moom faaw génn néew, génn bu bëree nag nga xam ne kon liggéey amul. Kon nag li taxoon génn ñoon mooy dañoo nekkoon ci liggéey. Alhamdulilah, nit ñi jot nañ seen bagage yëpp, moo waral ñu ñëwaat fii génnaat, incha Allah. Di leen ndokkeel bu baax yéen tamit, yéen waa 221, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar Niass, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax, di naan la dalal jàmm. Ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, ci juróom-ñetti ponk lañ fas yéene waxtaan, mais dinaa ko xaaj ñaari pàcc. Lii dinaa ci jëm ci ñaan, waaye su ma fa jógee dinaa dellusiwaat ci pàcc bi nga xam ne yaa ngi ciy def résultat yu am solo yoo xam ne kenn werante ko. Xew-xewu jamono, su ngeen bëggee xam kii di candidature réew président Ousmane Sonko, dinañ ko valider, dina bokk ci élection 2024 yi wala du ci bokk, topp leen vidéo ba mu jeex, ndax gis na ci mbir mu doy waar mu ñu war a yaatal. Waaye gis-gisu ak lii di avenir u président Macky Sall it am na lu mu ci gis, dinañ ci yaatal bu baax. Acca, tey daam foo xam ne foofu laa bëggoon ñu tàmbale, mu di seet bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy def te kenn waranteetu ko, macha Allah, ñu ñëw ci.
Waaw, Seydina Cheikh, maa ngi ziar beneen yoon, di nuyu fi nga xamee ne fa laa jógee, mi waa Kaolack, rawatina Bulayda. Te sa maam Xalifa wax ne zur baabuhu in takun min ahli hadratihi fa innama baabuhu baabu sahadaati. Kon ñu ngi ziar waa Bulayda bu baax. Léegi seet nag moom dafa nekk loo xam ne lu wér la, lu am la. Ñu jëlee ko ci ki nga xam ne moom mooy yonent Yàlla Idris, nga xam ne moom mooy ki njëkk a ramlu. Léegi ramlu ñun moom la ñuy def mooy seet. Léegi nag mboolem koo xam ne da ngay génn ci site internet yi di seet, français di wax A ba Z, arabe di wax minal alif ilal yaa, maanaam tolloo ñu luy ñuul ci wecc seet. Ndax loolu lu ko waral mooy téere yi nga xamee ne day jàngale seet, téere yooyu man rek maa ko fi jàng te man rek maa koy wax. Mooy lu ko daggee ci man bool usulu ramlu, nihayatul amal fil ilmi ramlu, ibritu mutarat fil ilmi ramlu, nga dem ci asraaru ilmi ramlu, kitaabu ilmi ramlu, li mahrifatu jawaab ay suwal wa kasfu mustaqbili. Maanaam lii ëpp na 20 téere yoo xam ne bu ma la koon limal ba mu jeex. Léegi bu ko defee nag, bu nekk maanaam dafa am ci loo xam ne moom lay wax, comme téere bi ma la mujjee wax muy kitaabul ramlu. Mu ne téere la mu waaye li maxrifati jawaab, ngir nga mën xam tontu, maanaam lu la waay woo ne la seetal ma rek, nga xam niñ koy seetee. Wa kasfu mustaqbili, ak nga wuññi li nga xam ne moom mooy ñëw, ndax nit dafa bañ kumpa. Ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne laqad xalaqna insaan fi ahsani taqwiim, waaye nag doomu aadama suma radadnaahu asfala saafiliin. Léegi nag loolu nit maanaam ñàkk gëm boppam ak loolu moo ko yóbbee. Léegi nag boo xoolee seet dafa bëri ay façon, ndax ñii dañuy seetee Abu Maxsar, am na seet, ñii dalail, ñii dañuy seetee yeneen. Léegi nag seet nag bi ci gën a wér mooy ramlu. Moog listixaar, ñu listixaar ak seet moom bokkuñu. Seet turu boppam la, listixaar turu boppam la, waaye buñ la ci jox rek day ñëw. Ndax man ni may seetee sëy bokkut ak ni may seetee ku feebar, ni may seetee ku feebar bokkut ak ni may seetee koo xam ne dafa bëgg a xam yaramam. Ni may seetee ku bëgg a tukki bokkut ak ni may seetee jigéen ji nga xam ne dafa ëmb bëgg a xam doom jum ëmb góor la wala jigéen. Ni may seetee football bokkut ak ñi nga xamee ne noonu laay seetee ku bëgg a tukki bëgg a xam ndax yoon bi baax na wala baaxul. Kon maanaam seet dafa am. Moo tax mboolem koo xam ne da nga koy def te jaaroo ci bànqaas bi ma la wax, maanaam seetoo, maanaam mën nga di naxante, da ngay seetantu. Waaye seet dëgg lum gàtt gàtt war nga mën a jàng man baxal usulu raml, wala nga jàng nihayatul amal fil ilmi raml, wala nga jàng tamit li nga xamee ne ci mooy ilmu nujum, ndax ñoom ñaar dañoo xaw a nduroo. Sëñ Cheikh, qudratul xalaayiq fil ilmi afaq, lii amul kenn koo xam ne maanaam dana koy wax. Sixru xaaruuta wa maaruuta, kii mboolem feebar bi la daal, boo ñëwee boo ko ci xoolee rek da nga koy mën a faj.
Te moom tamit seetu boppam la. Nafsu amraaduha wa ilaajuha, bakkan ay feebaram ak li nga xamee ne moom moo koy saafara. Mbooleem ku feebar boo ñëwee tamit foofu lañ lay xoolalee, boobaa tamit danañ xam li nga xamee ne moom moo lay saafara. Maa buñ fi toogoon di yaatal ci seet, da ngay jàpp ne seet rek laa mën. Moo tax dañ koy gàttal incha Allah rabbi. Te di la wax ne tamit lu ma wax sànq, minal alif ilal yaa, A ba Z, mboolem ku ñuy tàllal micro di seet, bu ma jugee kenn dootul jugati.
Acca, jërëjëf. Kooku mooy Cheikh Aboubacar Niass. Nee naa ni ngeen ko gis tuut na ci jëmm, waaye la mu làmboo ci xam-xam, macha Allah, ndax doon na doomu kilifa ni ñu ko waxee saa su nekk ak fa mu bokk doonut lu ñuy wax, ndax ñëpp teg nañ ci gët ndax résultat yi nga xam ne mu ngi koy def saa su nekk. Acca, dama ñëw ci faj. Fajit kenn warantetu ko, donte seet moom da nga cee teg loxo, waaye faj ci lan ak lan ngay faj? Ndax faj ci reen ak sunguf moom, non, li nga ciy def ci résultat yéeme na.
Non sëñ Cheikh, gars yi ni ma leen mënee seet ni laa leen mënee ci faj. Ndax Yàlla daf maa dimbale sama wayjur bu góor ñu koy wax Alaaji Alioune Yaama Ñas. Ndeysaan, am na sama vidéo yu bëri, gars yi bu ñu déggee sama tur papa rek dañ may woo di ma laaj ndax yow doomu góor gi nga mën a leen waaw. Muy koo xam ne ñun suñ kër clinique bi la ñu tuddee woon.
Est-ce que
Maanaam ndax sam papa ni ko daan nit ñi di ñëwee di rang, nit ñi muy faj, gars yi di dem ak ñëw, gars yi tuddee ñu clinique bi. Bañ na ko ba sam papa dafa amoon groupe, courant bu coupé dañuy taal groupe bi ngir lan? Ngir nit ñi bu ñëwee ñu mën leen a kii nii. Léegi nag loolu boo gisee suñu wayjur mën ko, da koy jëlee ci wayjuram bu góor mi Tafsir Alioune Aminata Niass, mu jëlee ko ci wayjuram bu góor mi Maam Alaaji Abdoulaye Niass, nga xam ne moom mooy fondateur Léona Niass. Képp koo dégg mu ne la Niass laa sant, NIA2S, Maam Alaaji di maamam. Buñ doon génnee borom xam-xam yi, buñ dee juróom ci sëtu Maam Alaaji, sama wayjur bu góor ci lay bokk. Te man tamit góorgóorlu naa ba nga xamee ne ñi nga xamee ne ñoom laa maaseeg, kenn ëpp ma ci te kenn rawu ma ci. Ndax ba jàng jotee damaa jàng li nga xam ne moom mooy alquran, jugee fa jàng sunna, jàng xam-xam, dugg école nas, jàng fa ba am fa baccalauréat, soo ko génnaat. Léegi nag faj nag ci sunguf. Léegi tey dama lay jox ñeenti garab. Ñeenti garab kese laa lay jox yi nga xamee ne dafay ànd ak aaya alquran, am tur Yàlla bu mu jàpp, nga xam ne mboolem loo ci faj rek maanaam dafay daal di ñëw. Yaa ngi dégg? Léegi da ngay jël lu mel ne fayaar, moo tolloo huwa rahimu tahibu ci turu Yàlla. Moom tamit boo amul lenn loo xam ne boo ci booleeg ay alquran bi maanaam tële na ko ci faj, maanaam bawu dara. Nga jël ngeeraan 230 tolloog xawi xawiyu jaamia, moom tamit amul lu mu mënut.
Kon du faj soj rek.
Ngeeraan noona, ngeeraan nit ku tëju, ngeeraan gaaw na ci trop.
Ci xam-xam.
Dimbali, dimbali moom sama secret maam la. Dimbali 66 amul lenn loo xam ne maanaam tële nañ ko ci. Xanaa ñu bañ. Maanaam te gis nga yooyu boo comme tey jii nii ko gars yi ni ñuy waxee, comme tey jii nga jël lu mel ni waswasoor mu tolloog wa yansuruka Allahu nasran asisan, kooku boo xamoon ay alquran bi muy ànd ak sëñ Cheikh, barki Cheikh Tidiane, rëcc nga bu yàgg. Maam liggéey, maam xam-xam dafa am. Léegi xam-xam nag dañ koy composé ci ñett xam-xam, maanaam ci ren wala nga wut sunguf ak turu Yàlla ak aay alquran bi nga xamee ne moom lay ànd ak. Lii boo ko xamee doo ñaanal kenn def échec, waaye boo ko xamul nag mën nga di wër di tappale, waaye nag maanaam doo am résultat. Moo tax mboolem koo xam ne da ngaa tawat, moo xam rab la ak lu mënti nekk, maanaam bu la Yàlla dimbalee ba nga jokk ñu, dañoo xaw a naqaree jot nag, waaye envoyé ñu vocal, buñ la si jotee incha Allah rabbi danañ la ci dimbale incha Allah rabbi.
Ku liggéey bi dar mënoo am jot niñ ko waxee saa su nekk, ndax moom it toogut, saa su nekk mu ngi ci gëstu ngir li xamante ni da ci mën a faj lii di jaami Yàlla yi seen aajo yi. Acca, dama ñëw ci cat niñ ko waxee saa su nekk, su reer semmal wala mu topp la ba ci biir bàmmeel, loo ci man?
Sëñ Cheikh, man damay wax ne dëmm jàpp ma mbaa rab jàpp ma moo ma gënal cat jàpp ma, ndax yoon salaay salaam nee na sama xeet ñett ñu si dee ñu nekk ñaar ñi cat moo leen rey. Am na benn xadis bu wér boo demee Sahih Buxaari da nga ko fekk mu ne isaara ahadukum maa yuxjibu min aqihi wa min nafsihi wa min maalihi fa yubarik fa inna aynul xaq. Mu ne nit bu gisee ci boppam lu ko yéem wala ci dëkkandooram wala ci alalam, mu ne na ñaanlu, ndax bët dëgg la, bët dëgg la mi cat. Olof nee na bu reyut semmal. Da nga gis léeg-léeg sax nit génn àdduna ñu koy suuli, ñu ne Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Sëñ, est-ce que xam nga ne nit génn àdduna ñu koy suul sax mu daanu ci pax mi kenn mënu ko jàllar bi, cat la. Maanaam cat yi muy def muy bëri. Cat dana la topp nga mel ni koo xam ne da ngaa umu, amoo dara, loo yaakaar mu tas, loo yottu doo ca jot. Maanaam yii yëpp saaru cat la. Moo tax cat man damay wax ne dëmmu jàpp ma mbaa rab jàpp ma moo ma gën a cat jàpp ma, ndax ku xamul cat rek xamoo ko. Moo tax Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lii nag bu la dalee incha Allah rabbi boo ñëwee ci 3 fan lañ koy dindi.
3 fan, incha Allahu rabbi, ñu dindil la ko, tegee la ko nële. Te buñ la te ñun suñ mbir dafa am garant. Buñ la suñ sangat, boo ko sangatoo da nga gént première gént, ñu ne la loo gént woo ñu wax ñu. Da nga gis koo xam ne daf naan la damaa gént génnee deret ju bëri. Seex, loolu lan la? Wala nga gis koo xam ne maanaam dafa sangoo ba pare nee na dafay gént maanaam am nit ñu ko takkoon ñu koy bàyyi. Ñun suñ saafara maanaam suñ bind nag gaawut, waaye buñ bindee innama amru isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, moom la ñuy demee incha Allahu rabbi.
Mu ngoog, du lépp lañ mën a wax, yenn yi moom ni ma koy saa su nekk naqariw te jot. Numéro yi ñu ngi doon affiche suufu barre d'écran bi, soo ko contacté dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Aca ma ñëw ci ñett yi nga xam ne dama leen di faral di laaj, waaye tey dama koy benn bennal. Su ubbeeku bu doy waar bi nga xam ne ñi ko mosut laa wax de, fexe leen ngeen dem mos ko mu ubbi leen.
Waaw, ubbeeku moom mën naa wax ne bu la neexee nga jël waaqin. Ñu bëri nag damay dégg sëriñ su bëri moom dañoo mënut sax baat yi. Wala wallahi ngay dégg ko wax wa ja'altu lahu maalan mamduudan, dee wax jahaltu, ñii di wax faalu li maa yuri, naan fa xaalu li maa yuri. Maanaam nañ jàng, nañ jàng. Ala muy tagg ba muy seede, Yàlla daf ne man seede naa ne man maay Yàlla, malaaka yi seede nañ ne man maay Yàlla. Bu ko neexoon mu ne yónnant yi seede nañ, waaye daf ne borom xam-xam yi seede nañ ne man maay Yàlla. Kon xam-xam dafa neex, nit ku nekk war koo am. Loolu moo tax léegi nag ubbeeku man damay jël li nga xamee ne moom mooy comme li ma la waqian, mu ngi nekk 99 aaya, tolloog 99 turu Yàlla yi. Kii benn sunguf laa ciy dugal, mu nekk 100, tolloog 100 turu Yàlla yi. Boo ko sangooy da ngay maanaam sa code dafay tijjeeku ba faw. Bu la neexee ma jëlal la Yusufa waqian yaa am danil man kuusi, muy téere boo xam ne maa ko doon dee sama baay. Yaa am danil man kuusi mook arsata bokk nañ ci tur yu ëpp doole ci turu Yàlla yi. Kii sëñ Cheikh, xanaa nga ñàkk cee jot, waaye nag du ma ko defee lu yomb.
Pour mu leer.
Du ma ko defee lu yomb, ndax parfum yi muy ànd ak rek dafa seer.
Dafa leer.
Boo ci paree moom, boo ko sangooyee, sëñ Cheikh, sëñ Cheikh.
Baal ma dox ñu baal ma jàll ñu doxal. Acca, xam naa liñ ci mën a wax de di écran du nit ki mënoo ñaan nit ki wala nga xam yenn di koy wax, waaye ubbeeku bi am na ñoo xamante ni moom jot nañ fee jaar to am nañ ci résultat ba baaxee nañ ñu ko. Acca, dama ñëw ci kaaraange bu doy waar mu di muslaay di protection. Jamono ji léegi ku ko amut koo yaakaar demal nga wuti ko ci moom, doy na waar de.
Sëñ Cheikh, kaaraange rufaat, gars yi dañ koy sàggane, waaye lu baax la boo ko takkee cooto. Est-ce que xam nga ne rufaat boo ko takkee doo dee ci réewam jàmbur? Yow mu nekk, yow mu tukki bëgg a ñib si, doo dee ci ndox, doo dee ci accident, doo dee ci safara. Moom rufaat boo ko takkee, te ku la bett jam la tamit du dugg. Amul kaaraange gu ko gën a wér moom rufaat. Lu mu dëxëñoo moo bëri. Boo xoolee am na ñu bëri ñoo xam ne jërul wax, ñoo xam ne ci yoonu suuf yi lañ jaar, daan nañ ko am. Ñoom wax sa dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñoom ñëpp àgg nañ ci jàmm. Waaye daal nit daal dafa war a am kaaraange, ndaxte nit du bàyyi boppam, nit du sàggane boppam, ndax Yàlla wala xadd karab naa bani aadama, Yàlla dafa teral doomu aadama. Léegi doomu aadama nag bu caaxaanee bu amul kaaraange, dafa am ay iblis ñoo xam ne maanaam dañuy dox guddi. Bu dee doxkatu guddi nga, mën nañ laa jommal. Am na nit ñoo xam ne bëgguñoo gis nit ku baax, boo baaxee mën nañ laa yàq. Moo tax nit faaw mu sonn ci boppam, ni Yàlla sonnee defal doomu aadama ba teral ko, fonk ko, bëgg ko. Maanaam nit noonu la war a fonkee boppam ba nga xamee ne dana góorgóorlu ci boppam, jox boppam yitte ba nga xamee ne dara du ko laal. Est-ce que xam nga ne njàpp boo koy takkoo sax dara mënu laa def dara, njàpp rek boo koy takkoo. Waaye nit ñi dañoo xaw a sàggan, dañoo xaw a sant Siise.
Kon doy na waar, wala ñu sant Ndaw wala Jàllo. Acca, ci bayre bu saf sap bi ngay def te mu ànd ak lii di koom-koom nag.
Waaw, loolu moom war a fax naa makaana aliyan lañ koy liggéeyee. Ak foo mënti nekk, bu dee footballeur nga ñu defal ko ci carte mariage, bu dee looy xëccoo la ñu def ko ci. Ñu xëccoo bi moom mën naa wax ne ñu bëri am xam na, gis nañ seen bopp. Am na ay maire yoo xam ne ay maire commune lañ ci Saalum bi. Wax sa dëgg Yàlla, Yàlla boole woon na ma ak ñoom ba nga xamee ne maanaam dimbale nañ leen ci élection maire yi. Waaye élection, waaw, waaye élection yi passé nag moom ñun dañ see tee suñ loxo. Non, lii assemblée la moom warut a dem. Waaye élection maire yi moom fexe na ba gañal Macky Sall commune am. Waaye li ci des tamit maanaam ñaan Yàlla lay nekk. Waaye daal incha Allah lii di wàllu faluti yëkkatiku, ku ñu ci woo am ko incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Waaw.
Acca, mu ngo kon leer na. Acca, sànq dugg nga ci xëccoo sax, waaye dama ñëw ci sport. Sport moom duñ ko doon wax, mën nañ la koo bàyyil ndax yaa ngi ci def résultat am solo. Am na ñoo xam ne mënumaa tudd seen tur, waaye jaar nañ ci sa keppaar, ñu ngi leen di dégg te macha Allah fi mu ne nii.
Waaw, sport moom daanaka man dama ciy rus a wax sax ay temps, ndaxte yaakaar naa man maay sëriñ bi njëkk a taxaw Bay gars yi naan ay ramlu day génnee maxi, mën na leen ramlu 16 buntu la, amut buy wax ci ramlu, amut buy wax ci maxi, amut buy wax ci làmb, kalaamu faarix la, du dëgg. Ma ne leen bu ngeen bëggee seet maxi wala làmb, da ngeen di dem ci Abu Maxsar, ngeen seeti ko, wala ngeen dem ci yeneen yi. Waaye ramlu maa ko dàq ba léegi déggatuma kenn wax ci, ndax ku ci wax ma wàccee jaww ji sa kaw, ndax jànguñ.
Dañuy yaa ngi toj nawetaan yi de.
Waaw, nawetaan moom daanaka Fuuta, Mbarak, Kaolack ak yëpp, ku ma yorul rek defoo lu baax, waaw.
Du téye équipe mu sooxande mukk.
Mën naa wax ne am na, waaye jurul wax. Ibrahima la tudd, mu ngi Espagne. Ñoom seen club dafa wàccoon ba neuvième division. Ñu ngi nekk seen kii bi, kii buñ nekk laay fàtte. Yaa ngi dégg, waaye Yàlla biñ ñu booleeg léegi, instant bi ñu ngi huitième kii nii. Déwén incha Allah, ren bu ñu Yàlla dimbalee, déwén dañuy yéeg rek bàgg. Ñu ngi Almeria lañ nekk, Espagne, ci Almeria. Waaw, voilà.
Loo compal Sadio Mané? Mu ngi doxal bu baax Bayern temps yi.
Waaw, alhamdulilah, di ko ñaanal Yàlla mu jël ballon d'or, jël lépp incha Allah, mbooleem loo xam ne am na Europe rek, Yàlla na ko jël, ndax yeyoo na ko, yeyoo na ko, ndax sénégalais la, te ab sénégalais fu mu nekk jaaru na ñun ñu koy ñaanal Yàlla, incha Allah rabbi, incha Allah.
Jaajëf. Acca ñu dox fi ñuy jeexale, bokk na ci xew-xew jamono di actualité, ni ma ko waxee saa su nekk. Nga ne kii nu mu tuddati sax, président Ousmane Sonko ci boppam, coow li bëri na de. Candidature am, est-ce que jàpp nga ne dinañ ko valider, dina bokk wala du bokk pour présidentielle 2024 yi?
Seydina Cheikh, laa yaalamu xayba illa huwa, huwa lasi yusawirkum fil arham kayfa yasha. Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal bu baax a baax, ndax ñun képp ku jullit dañuy sawar si di la ñaanal. Wante damay ragal ñu def ko comme niñ defoon Muslim Ibnu Aqil. Doomu Sidna Alin la. Sidna Ousseynou daf ko yónni Iraq, ne ko demal nga xoolal ma terrain bi nu mu mel, ma waaj pour ñëw pour dëkk ak ñoom. Bi mu ñëwee waxtaan ak ñoom, waa dëkk bi yëpp ne gongo, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko ba lépp baax. Ñu julli gee ba sëlmal, mu geesoo gisatut kenn. Ñu daal di ko buum, aj ko ci kaw itaas, dagg bopp bi. Te doom si naa li la, sëtu Yonent bi salaay salaam la. Maanaam jàmbaar yàgg na, yàgg na dox, nit ñi di ko gunge, di ko gunge ba ci biir terrain bi ñu bokk. Ousmane Sonko, loolu laa koy ragalal.
Daa am loo ragal ci moom? Lan nga gis ci moom?
Loolu laa ragal, damaa ragal sénégalais yi gunge ko ba ca bañ àgg fañ war a àgg. Ñu maanaam ñu koy néewal doole, te population bi duñ ci mën dara. Ndax Mohamed, président Égypte la woon, dafa mos a wax ne bu ngeen ma bàyyi woon ma toog sama kër, kon du ma xam luy France di bañ ak li Amérique bëgg, ba ma xañ leen ko ñu may faagaagal. Mu ne yéen samay doomu réew, bu ngeen faxee ba xamee ne ba ngeen xam ne seen gaynde réew yi rey ngeen leen, mu ne seen xaju noon yi danañ leen bettee ginnaaw lekk leen. Te Sénégal nag jàpp naa ne buñ faxee sàgganee bañ faagaagal Ousmane Sonko, suñuy xaju noon yi danañ ñëw lekk, te ñooñ kenn jiitu ci France. Te Ousmane Sonko, képp koo xam ne maanaam soog nga ko rek, baram alal nga, te xeex ak baram alal seex ak baram baatin dafa dansé. Dafa dansé, ndax nit ki mënu laa ëpp doole ba pare nga ne da nga xeex ak moom. Ku ko weddi, saagaal Balla Gaye yaay bam jàpp la.
Kii président Macky Sall, avenir am lan ngañ ci mën a wax?
Waaw, Macky Sall moom daanaka ñun du ñuy bëgg di wax ci moom, ndaxte ñun dañoo jàpp ne boo jiitee aw askan, la ca jiitu mooy danga leen di bëgg, yéene leen jàmm. Waaye jël suñuy intérêt yëpp, jël ko maanaam basaarde ko ci ñàkk fayda. Sénégal di sonn, Sénégal ñëpp a sonn. Semaine bi da ngay dégg ñu ne saako soble 50 000 Touba, te màggal gi di waaj a ñëw. Sëñ Cheikh, ñun fa ana ban réew la ñu, te suñ réew mi ñàkkul dara, mbooleem li ñuy wax ñu ne mu ngi fi. Léegi Ousmane Sonko bu taxawee ne mbooleem intérêt France yi nga xamee ne am na ko fi te mu nekk suñ alal, bu toogee danañu ko delloo, ñu ne kii kat du fi toog, nar koo faagaagal. Kon maa ngi ñaan sénégalais yi nañ jug, ñu bañ ñu def Ousmane Sonko comme niñ defoon Muslim ibn Aqil, doomu Sina Alin. Buñ ko gunge ba ko, nañ ko gunge, tiim ko, tiinu ko, incha Allah rabbi, ba di Yàlla ñëw ak dogalam, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Aboubacar Niass. Aca ñu bala nga tàggatoo.
Waaw sëñ Cheikh, xanaa sant leen, gërëm leen, sant mbooleem ki nga xamee ne maanaam Yàlla boole nañu, ñu koy ñaanal Yàlla, te di wax nit ñi timit buñ envoyé seen xaalis ba ñu jël seeni garab. Garab yi ñoom ñoo ko moom, ñun ñoo ko defar pour ñoom. Incha Allah rabbi, nañu gën a farlu ci jël seen garab yi, ndax liggéey dafa métti.
Joxe xaalis tamit dafa métti, ndax moo xeexa yam ku koy waaj doo ko def. Kon nit ki bu la fayee xaalisam nga liggéey ko ba pare, ngel la waay góorgóorlul ba mën a jot sa garab. Ndax man sama téléphone bi boo soriwutoon moom la ko, maanaam boo ma envoyé sa xaalis ma liggéeyal la, woo la ne la ñëw jël si ko, jël si ko, dama lay envoyé waat sa xaalis. Ndaxte yun salaay salaam daf ne nit koo xam ne dafay lekk lu araam, di sol lu araam, di naan lu araam, kooku mënta ñaan lu Yàlla nangu. Kon alalu jàmbur ñun buñ ko lekkee duñ ñaan lu Yàlla nangu. Moo tax lépp lu ñuy def dañ say jiital sellal, ndax inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Wa uridu ila islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.